Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jaajëfal. Bon, tey nag vidéo bi c'est une réponse par rapport ak Ousmane Ba Goto mi nga xam ne tey gis nañ ko mu nekk di def benn genre acharnement ci Mollah Morgun, bay saaga ñi nga xam ne ñoo koy suivre. Ñun ñëpp dañ koy suivre, mais génn na. Xalaatoon naa ne sax peut-être doon na réagir neneen, mais de façon immature bu mu ko doxalee nii nekk na loo xamante c'est impensable en fait. Génn naan diw ci man la jaar diw wala affaire yooyu noonu. C'est juste que liñ si mën a jàngat rek lenn la, mooy dafa am ñoo xamante ne nii li leen ëpp solo moom mooy si ñu leen di gis, ñoom ñu nekk devant de la scène. Keneen warul génn, keneen warul siiw, keneen warul joxe opinion. Mais nit ñi ñoo moom seen portable, nit ñi ñooy jënd seen connexion, nit ñi ñooy dem di xool lu leen neex, ñooy cliquer li leen neex. Loolu kenn mënu ci dara. Kantaan nag ngay génn naan kii si man la jaar ak ay maa tax ñu xam kook yooyu noonu, yooyu ce sont des balivernes, loolu ay caaxaan la. Parce que Mollah bi ñu koy xam loolu yàgg na, c'est pas pour le défendre, xamuñu ko ni de près ni de loin, mais on sait que c'est une personne boo xamante ni nii il est véridique, te lépp loo xamante nii wax na ko si suba ba ngoon mu ngi ciy taxaw. Il mène son combat, combat patriotisme, combat patriote lay doxal chaque jour. Donc kantaan na ngay génn li di ko dénigrer à cause des audios yoo xamante ni nii maanaam seen yoon nekku si loo xamante ni moom moo ne dina ko génn à temps voulu. Est-ce que nit ki da nga ko war a mën a dénigrer à ce que parce que génnul vidéo wala génnul audio? Non, nee na bëggoon na ko génn à cause de certaines personnes yoo xam ne dañ ko woo ne ko bul génn gum audio yi. Mais tamit nit ku nekk tamit am na loo xamante ni dañ la koy nangul. Yow yaa yor say preuve, am na temps boo xamante ni bu la neexee nga génn ko, am na temps boo xam bu la neexee doo ko génn. Mais pourquoi muy bazarder ay preuve? Parce que loolu c'est impensable sax, parce que bu ko génnee instant bii nii te procès amagul, dara amagul, tout peut être falsifié. Nit ñi mën nañ ut seen dëng sërëx, ut seen benn genre beneen yoon. Mais kantaan na ngay taxaw di ñu saaga ñun follower yépp ñi nga xam ne maanaam dañ la doon bëggee, dañ lay bëggee ba léegi. Peut-être tamit dañ la voler la vedette, te Mollah Morgun instant bi nii moom moo tegu au Sénégal. Képp koo xam ne da ngay def live tamit da ngay xaar Mollah pare. Loolu on l'a vu, dañ ko sentir, Sénégalais yëpp dañ koy seetaan, ñëpp moom la ñuy wax. Mais parce que lan moo tax ñu koy wax? Parce que li muy wax da ko teg ci yoon, malgré que am na loo xamante ni am na ay incohérences yoo xamante ni nit ñi nañ ko souligner, mais loolu noonu c'est pardonnable en matière de live, parce que kuy wax yaay juum, kuy wax yow yaay indi loo xamante ni nit ñi duñ si kontaan trop. Mais moom chaque jour mu ngi ci plan d'action. Loolu la nit ñi war a comprendre. On n'est pas prophète chez soi, te nit ki lépp loo mënti wax tamit, c'est pas parce que da nga koy wax que loolu ñëpp dañ ci d'accord. Mais ngeen génn, yow sax laay wax, yow Ousmane Ba Goto, je pour ne pas te citer, parce que nit nga, am na loo xamante nii xel war na koo weesu. Parce que bu fekkee ne da nga ne carrément da ngay teewal sénégalais yi, da ngay teewal askan bi, donc sa combat war na mën a ëpp combat de personne pour man bokk. Parce que Sénégal ñëpp ñu koy xeexal, ay xam naa diw palais, xam naa diw ministère, yooyu yëpp amul solo, parce que ay xameek yooyu noonu taxul Sénégal dox. Parce que bu fekkoon ne dañuy xam ni rek Sénégal dox, ñun ñëpp am nañ ko ñu xam. Mais c'est pas ça le plus important, c'est juste un combat des idées en fait. Nan la ñuy fexee ba Sénégal jëm kanam, nan la ñuy fexee ba ñi nga xam ne dañ naan complot la ñu tegete de côté, parce que ñëpp xam nañ ne complot am na déjà. Donc ku ñëw ci live Mollah, c'est pas le complot moo la intéressé, parce que xam nga ne carrément complot am na. Mais ñu bëri dañuy ñëw, ce sont des personnes yoo xamante ni dañuy ñëw dugg seen kër, dugg sa kër, bëgg xam li fa nekk. Te ñu bëri ñuy suivre Mollah, c'est pas parce que da doon yàgg na def ay live, gars yi dañ ko suivre. Xam nga ñun ñi ko yàgg suivre xam nañ ne si logique am la nekk, si lépp lay wax, si lépp lay wax, muy rap, société, tout lay wax. Donc lii nii bu ñëwee di ci wax, c'est parce que dafa am ay preuve moo tax mu ciy wax. Te ñi nga xamul nag mën nañ toog naan ay Mollah nii wala affaire yooyu, parce que am na ñu bëri gis nañ seen réaction. Xam nga comme li ñuy wax rek, picc mu lakk ci taat moom day bëgg morom. Mooy ñi nga xam ne dañuy faral Bougane wala quoi que ce soit, Bougane da leen di jox xaalis wala affaire yooyu noonu. Là on peut comprendre, mën nañ comprendre loolu, suñu yoon nekku ci. Mais c'est juste que li ñu mënul comprendre mooy ñi nga xam ne ñëpp dañuy def ay live, war a xeexal benn, ñu war a xeex bokk benn combat di ko xeex. Gars yi na non non, il faut que ñu jéem a ndëkk sërëxal kenn. Mais combat bi c'est le combat de tous. Ça dépasse notre personne, ça dépasse la personne de Mollah Morgun, ça dépasse la personne de Ousmane Sonko. Le combat c'est pour le Sénégal. Loolu la nit ñi war a xam. Fexe ba nga xam ne ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ñu fexe ba kenn bañ ko faagaagal. Mais tey ñun ñoo war a ànd xeex li ñuy xeex. Mais le fait que bu ñu àndee ba pare ñun ñëpp ñuy xëpp suuf si cere ji, mais bu boobaa ñun la ñuy rey en fait, ñun la ñuy rey. Te loolu c'est pas joli joli joli.
Donc li may wax gars yi rek encore une fois mooy nañu focus ci suñu combat, te xam ne du question ne ay audio moo ñu intéressé, parce que ñun xam nañ ne audio yi am na, loolu tege nañ ko de côté. Mais tey jii procès moral bi nga xam ne moom la gars yi di jéem a dérouler, moom la gars yi war a jéem a fexe ba nuñ ko contourner, indi ay plan d'action yoo xamante ni nii nit ñi du ñu mën a dégg rek gëm. Mais gis nañ ne ñu bëri dañuy ñëw ci live yeeg yooyu noonu pour jéem a ut lu ñu am. Ce ne sont pas tous des patriotes, ce ne sont pas tous des personnes yoo xamante ni dañuy suivre Mollah parce que dañ ko bëgg, ce ne sont pas des personnes yoo xamante ni dañuy suivre Ousmane Ba wala affaire yooyu. Mais c'est une li naan seytaane waxul dëgg mais yàq na xel. Ils feront tout pour jaxase les gens en fait. Te loolu noonu buñ ko éviter wul, on va aux catastrophes en fait. Parce que te li nit ñi di gën a xalaat, c'est une chose: ñii naka la ñuy boolee bokkee combat ba pare di xeexante seen biir? Ça c'est une question. Ñun ñëpp nan la ñuy bokkee combat ba pare di xeexante suñu biir? Te loolu mënul nekk, c'est inconcevable. Il faut que ñun ñu mën a comprendre que ne on a un même combat. Notre combat, c'est juste de mettre ce régime bi nga xam ne moo fi nekk di naxasal Sénégal, di naxasal Sénégal du moins, ñu tegal leen de côté, teg fi des hommes de valeur ñoo xamante ni au moins ils ont une vision boo xamante ni dinañ yóbbu Sénégal ci kanam. Mais fu nekk yaa ngi dégg Mollah waxul dëgg, Mollah génnewul vidéo, Mollah génnewul audio. Ak ban njëriñ la leen am, ban njeexital lay am seen vie bu ko génnee, ban njeexital lay am seen vie? C'est ça en fait. Qu'est-ce que vous y gagnez? Lan ngeen ciy gagné bu fekkee ne Mollah génne na vidéo yi wala génne na audio yi? Audio bu génnee te saful, amul njëriñ. Il faut que mu génne ko au moment précis boo xamante ni maanaam nit ñi lii la ñu wax, mu indi ay preuve. Mais preuve boo xamante ne laajaguñ la ko nga génn ko, ban njëriñ la am? Mais nit ki bu fekkee da nga nekk ak moom muy def ay, comment on appelle ça en fait, muy def ay ndëng sërëx, di teg ay piège, mais doo ko wax fi ngay jaar, doo ko wax fi ngay jaar. Da nga koy jiitu fa mu nga xam ne fa la nekk, nga taxaw fa xaar ko. Mais bu fekkee ne tamit da nga bëgg tamit dérouler sa plan si koo xamante ni chaque jour moom moo yor doole ji, moo yor lépp, mën nañ ñëw teg système am boo xamante ni yow doo comprendre. Donc on va droit au mur. Il faut que ñu combat bi dépasser nos personnes, que muy Ousmane Ba, que muy certaines d'autres personnes, parce que ñëpp duñu ay patriotes. Am na ñoo xamante ni dañu seen combat personnel la ñuy def. Xam nga dégg ay Mati Trois Pommes, ay Kaliphone, ay certaines personnes dañuy dem ba ci laaxaale ñenn ñi. Kenn waratul wax ci nit lu baax. Ñoom parfois li ñu gën a gëm mooy waxal ci nit lu bon. Il faut que nit ñi comprendre que ne Sénégal c'est pas dafa commencé naxsaay en fait, parce que les hommes de valeur dañu commencé wàññeeku en fait, parce que ñëpp jàpp nañ ne ma yàq deru nit si laay gën a kontaan, wala ma waxal nit lu bon si laay gën a kontaan, si laay gën a am hauteur. Te loolu tant que dindiwuñu ko suñu vie, ñun ñooy gën a tardé malgré toutes les richesses qu'on peut avoir au monde, ñooy gën a tardé sur la planète, parce que amuñu valeur. Te nit da ngay am valeur. Valeur bi nag moom mooy carrément nit bu fekkee ne dafa la jiitu, da ngay nangu moom moo la jiitu, nga accepter ko. Il faut parfois nga accepter loolu, grandeur moo koy def. Mais nit ki téye na temps bi, instant bi Mollah Morgun moo téye temps bi, moom mooy gérer en fait. Donc de ce fait, il faut que nit ñi tamit comprendre que ne yow da ngay def sa live, mais essaye de chercher autre moyen boo xamante ni tu vas captiver ton audience. Mais ngay audience jàmbur nga ciy wax naan ay kii man dootuma def live affaire ba ci kii, ndax lan? Une seule personne. Parce que nit ñi topp nañ benn nit di ko déglu, mais ñi ñuy déglu bëri na. Dañuy déglu Ousmane Tounkara, dañuy déglu Issa Diène, dañuy déglu anybody, dañ leen di déglu, ñu bëri dañ leen di déglu. Mais c'est pas ça le problème. Essaye nga indi sa touche si game bi, mais pas ngay ñëw taxaw naan ay kii mën ngeen koy jëndee wala kañ jëndee wala kenn. Parce que nit ki tamit bu fekkee ne tamit dañuy déglu nit, c'est parce que dafa am nu mu ñu indil suñu vie. Bu ñu lay déglu tamit dafa am loo xam ne dañuy indi ñu suñu vie. Donc il faut qu'on se respecte et qu'on se dise la vérité. Affaire bi du ay question de non non wala kii moo am lii wala kii moo am lii, xam nga, parce que Sénégal moo ñu ñor. Il faut que le combat dépasse nos personnes. Loolu laa amoon lu may wax. Peace out, jaajëf.